بالكد والعلم رخبار وأخبار. فالخيس من سكب جود الباري سو خجل وليس خاب لقوم في الدجى صاروا. Seexul Xadim nee na Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Inna rasula la sayfun yustadaa bihi muhannadun min suyufillahi battaaru. Ramal wara nayla.
Waxtaan wi nag, Issa, dama ko bëgg a may ñi ne ci Facebook bi yàq seen crédit ngir li leen Njool Màkka jaral.
Ramal wara nayla.
Xadi colonel, maa ngi ñaan ñi ci Facebook bi lu ñu gën a partager rek, yàlla na Yàlla defal leen yiw ci barke yonent bi.
Ramal wara nayla.
Damay bëgg bu ma tollee fii ñoom ñëpp ñuy laal kër yi, ma xam ne Njool Màkka jaral na leen.
Ramal wara nayla.
Ndey di may yëg nga cofeelu Seexul Xadim bi mu am digganteem ak yonent bi.
Fatul musina lahu.
Bokkum boo doon natt 7 at li mu daj, 7 weer li mu daj, 7 fan li mu daj, tegul cin, tegaluñ ko cin, waxul ak doomu aadama mu gëstu ni ko.
Wal fadlu inda rasulillahi qaraaru.
Fatou Abdou, damay wax ni doy na teraanga ñu ne Seexul Xadim ban dëkk la dëkk, ñu ne dëkk bu ñuy wax Sénégal la dëkk. Lan la ci yonent bi? Ñu ne jox na ko cofeelam ba mu jeex, jox na ko taam ba mu jeex, jox na ko heuram ba mu jeex.
Ramal wara nayla fadlil musina lahu.
Déggal bàyyi Sëriñ Fàllu li muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan ku bëgg Seexul Xadim waxal jërëjëfe Sëriñ Tuuba.
Wal fadlu inda rasulillahi qaraaru.
Réew mi war naa riir ci jërëjëfe Sëriñ Tuuba ngir li mu liggéeyal Rasulullahi.
Jërëjëfe Borom Tuuba.
Seexul Xadim.
Jërëjëfe Borom Tuuba.
Bay Sëñ Abdou.
Sëriñ Tuuba.
Bay Sëñ Bay Sëñ Abdou.
Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba.
Bay Sëriñ Borom raamal
Sëriñ Tuuba. Baayu Seex Abdu Xaadir Mbàkke nee na. Baayu Alaaji Fallu Laay, maami Seex Abdul Karim baayam nee na.
Lan la wax?
Raamal wara nayla.
Raamal wara.
Nayla fadlil musina wal fadlu inda rasulillahi qaraaru.
Seexul Xadim nee na raama sàkku na. Ñu ne ko ku sàkku? Mu ni alwara mindee fi. Lan la ñu bëgg ku tedd ki? Mu ni nay la fadlin amu ngëneel, musriina ña ngay njëkkante yi xëccoo daw la ku jëm ca Rasulullahi.
Raamal wara, raamal wara.
Sëriñ Bamba nee na jël naa samay waxtu jox ko.
Raamal wara.
Jël naa samay heure jox ko.
Nayla fadlin.
Jël naa ngëneel yi jox ko.
Musina loo.
Nit ñaa ngi njëkkante wuti ngëneel.
Wal fadlu inda rasulillahi qaraaru.
Mu ni leen du foofu, yoon baa ngi. Bu fekkee ni teraanga àdduna ak àllaaxira ngeen bëgg, Seexul Xadim nee na waa jàngee taxaw, Njool Màkka daw leen wuti ko.
Tilka yaday lawa. Sayun tulaasimu basul wa basul liman laanu wa man jaaru.
Fatou Abdou, gis nga mission bi amul onk wala xalaat. Seexul Xadim daan na wax Yàlla ni ko waxuma la sama xel di xalaat métti, waaye di ko xalaat mbaa ma koy onk jomm naa ko. Mission bi ko Yàlla joxoon ci 7 at yi, 7 weer yi, 7 fan yi, onk day tax mu rate, bind day tax mu rate. Nee na dem naa ba dellu si, defuma ak sama borom fi may wéet mbaa fi may gisee doomu aadama lu tax sama borom di ma jéggi.
Ahlul fasaxati.
Borom xel yu rafet yi.
Turan.
Mboole seen.
Turan.
Ñoom ñëpp.
Bisanamado.
Ña ngay jéng jëm ca Rasulullah.
Wala saydu rek bil akwaabi tayyaaru.
Sëriñ Bamba nee na ñi jaar ji tagg yonent bi amul kenn ku ci mën a matale yonent bi.
Kaabun.
Kaabu way na Rasul.
Wasaanu.
Hasan way na Rasul.
Wasaanu.
Hasan way na Rasul.
Wal Busayri Xabaro.
Busayri way na Rasul. Ñoom ñëpp jotaluñu.
Wa kulluhum.
Kenn ku ne ci ñoom.
Sihru.
Kenn ku ne ci ñoom.
Nuurun wa asraaru.
Am nga secret yoo rotal jëme ci yonent bi, waaye Cheikhul Khadim nee na bi ñu dalee bind ba léegi nit bindagul lu yéeme ba daj Rasulullahi.
Fa mabla lilmi fi anno basarun.
Magasin xam-xam bi Yàlla dencoon, caabi ji da koo nëbb, bi Rasulullahi ñëwee la ko ko jox.
Wa anno duno aqlun wa afkaaru.
Cheikhul Khadim nee na mboolem xam-xam yi, mboolem sagesse yi, mboolem xalaat yi, Yàlla da koo jox yonent bi. Maa wadaaka rabbuka wa maa xalaa, wala al axiratu xayrun laka min al ula, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, alam yajidka yatiman fa awa, wa wajadaka dalan fa hada, wa wajadaka ailan fa aghna, fa amal yatima fala taqhar, wa amma saila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith.
Fala taxis ibn Abdillahi bil fudala.
Déggal, déggal, fala taxisoo.
Inna al kawaakiba yuxfiha sinima.
Fala taxisoo.
Fala taqis ibn Abdillahi bil fudala.
Bokkum déggal Cheikhul Khadim, xoolal ni mu mënee way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fala taxizu ibnu Abdallahi bil fudala. Nee na yonent Yàlla Muhammad li yonent yi bare bare, 123 000 yi, 313 yi, 25 yi, 5 yi, nee na ñoom ñëpp ci seen biir lëj matal ba mu jeex, doo ci gis ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne Cheikhul Khadim lu tax? Mu ne coow li ceew li, weer yi bu fi nekkee di leeral mbaa biddew yi nekk fii leeral, jant bee teewagul bëccëg. Waaye Cheikhul Khadim nee na bu jant bi ñëwee bëccëg, weer yi nee na darajaam wàññeeku, biddew yi wàññeeku. Innal kawaakiba yusri maaru. Cheikhul Khadim nee na njool màkkaay jant bi saa yu ñëwee biddew yi làqu, weer wi làqatu.
Lil Mustafa.
Lil Mustafa.
Lil Mustafa.
Nabi jaral na ma ko.
Lil Mustafa.
Moo waroon ma dem Mayomba.
Lil Mustafa.
Nabi jaral na ma ko.
Lil Mustafa.
Moo taxoon ma dem Nabi jaral na ma ko.
Lil Mustafa. Lil Mustafa.
Moo waroon ma ñëw Njaaréem.
Lil Mustafa.
Nabi jaral na ma ko.
Lil Mustafa.
Moo waraloon ma dem Ndar.
Lil Mustafa.
Nabi jaraloon na ma ko.
Lil Mustafa.
Moo waraloon ma ñëw Ndakaaru.
Lil Mustafa.
Fii laa dëggee
Lil Mustafa. Lil Mustafa.
Cheikhul Khadim nee na.
Lil Mustafa.
Fii laa duggee Dakar.
Seydina Muhammad.
Mu metti lool.
Seydina Muhammad.
Mu yemook alxames.
Seydina Muhammad.
Ma woor weeru koor.
Seydi ba ca Madina.
Bi ndogu di jot.
Muhammad Rasulullah.
Ma foog ni damay lekk.
Seydil Kawnayni.
Cheikhul Khadim nee na.
Xayral wara.
Ñu daal di ma woo.
Imaam al muttaqin.
Dugal ma ci benn néeg.
Xayrul anbiyaa.
Jamonoy koor.
Seydil mursalin.
May xaar ñu jox ma.
Seydil baraaya.
Lan laa war a lekk?
Muhammad Rasulullah.
Cheikhul Khadim nee na.
Ana ki fi gën a bëgg Muhammad Rasulullah?
Ñu naan ma ci biir néeg bi, ci biir néeg bi, ci biir néeg bi.
Bamba nee
Serigne Touba nee na. Ñu naan ma ci biir néeg bi, ci biir néeg bi. Xoolal néeg boo xam ne ay pont la, côté gauche, droite pont la, ci digg bi pont la. Yow képp rek dong nga woor koor goo xam ne taxawee nga Ndar ma Dakaaru, lekkoo naanoo, ak ni woor méttee amul ci ku mu oyof. Moo xam doomu aadama waliyu nga wala doo waliyu. Cheikhul Khadim ñu indi ko fii ci Ndakaaru, dugal ko ci néeg boo xamante ni lëndëm na kiris. Bi mu njëkkee dëgg tànkam, pont bi daa sar ba deret génn. Waaye déggal Cheikhul Khadim bi tànk bi ne nàcc comme néeg bu lëndëm la, xamul lu xew, day làmb ci suuf rek gis muy tooy. Bi mu laalee loxoom mu xam ni ri tax na, mu xam ni deret la. Cheikhul Khadim nee na ma ne ndokk bëgg deret jii de bu dee njool maaka tax mu tuuru jaral na ma ko dam nii.
Dammi dammi.
Cheikhul Khadim nee na Ndakaaru ak a metti moo gën a metti maa yomba.
Dammi.
Cheikhul Khadim nee na Ndakaaru moo gën a metti.
Dammi.
Fi ma jaar Ndar mbaa ma jaar beneen réew.
Sëriñ Bamba nee na dammi.
Sëriñ Bamba nee na sama tànk baa ngi nàcc.
Dammi.
Sama waajur wu jigéen wa.
Dammi.
Soxna Jaariyatu Laayi.
Dammi.
Feeñu ma ci néeg bi.
Dammi.
Ne ma ndax xam nga ki ngay liggéeyal?
Dammi.
Ma ne ko yaay kan la?
Dammi.
Mu ne ma ki demoon Taayif.
Dammi.
Ñu sànni koy xeer.
Dammi.
Ba tànkam di nàcc.
Dammi.
Xaadim xam nga ki ngay liggéeyal?
Dammi.
Mu ne ko yaay kan lay liggéeyal?
Dammi.
Mu ne ko ki Yàlla teral.
Dammi.
Boo ko bëggee dem aljana.
Dammi.
Bamba xam nga ki ngay liggéeyal?
Dammi.
Mu ne ko yaay kan lay liggéeyal?
Dammi.
Mu ne ko Rasulullahi.
Dammi.
Lan la la jaral?
Dammi.
Sëñ Bamba ni sama deret.
Dammi.
Iza zakartu.
Dammi.
Salikal mabita.
Dammi.
Wa zalikal amina.
Dammi.
Wa sabuta.
Dammi.
Sëriñ Bamba nee na.
Dammi.
Dammi sama deret.
Wa ahli.
Ak sama waa kër.
Wa awlaadi.
Ak sama ay doom.
Fidaa'u
May naa ko yonent bi.
Habdan.
Jaam laa.
Xadiman.
Muy liggéeyal yonent bi.
Lahu muskaana li sanada.
Sëriñ Bamba ne ba yowmal xiyaam.
Dammi.
Sëriñ Bamba nee na.
Wali wa awlaadi fidaa'u lahu.
Abdan.
Abdan xadiman lahu muskaana li sanada.
Isaa damay wax.
Rajawtu sarfaka.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ani kulla mafsadatin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Haqiq rajaa'i. Walik sif sirra mamuda.
Ndeysaan.
Bu Bamba waye Tuuba, Maodo tontu ko ci Tiwaawan.
Bakar ak Daraman.
Bakar ak Daraman.
Aram loo Kumba Caam.
Aram loo Kumba Caam.
Mbay mi say Sambay Naar.
Mbay mi say Sambay Naar.
Diyaara Sambay Naar.
Diyaara Sambay Naar.
Baay Serigne Babacar.
Baay Serigne Babacar.
Baay Mame Mansour.
Ana soppay Serigne Babacar. Na ñëpp def nii nu màggal Serigne Babacar sa waaja.
Maa ngi ñaan kuy tiijaan te bëgg Seex Seydil Hadji Malick, boo nee jaaraama Seydil Hadji Malick, yal na Yàlla faj sa aajo.
Jaaraama Seydil Hadji Malick.
Lu Seydil Hadji Malick wax yonent bi?
Yaa haa'isal bari.
Déggal bàyyi Serigne Babacar Sy.
Lil asdaafi indiya.
Yow mi bëgg a xuus géej.
Asdaaful.
Ngir bëgg a xam Rasulullah.
Biha duratul.
Jaratu ko yamal ci Tiwaawan.
Ala min al jalami.
Fatima ma wax la kuy Rasulullah.
Muhammadun.
Alaaji Malick nee na Muhammad.
Mooy nuuru Abdalaay.
Nee na Abdallah yey baayam.
Saybataha.
Saybata ko jur.
Shimin wa Abdul Manafin.
Ci Abdou Manaf ko jur.
Ma Qusaymi.
Xusay ko jur.
Kilaabin.
Kilaaba ko jur.
Muratabin.
Murata ko jur.
Kaabin.
Kaaba ko jur.
Walin wa xaalibin.
Luway ko jur, Xaaliba ko jur.
Wa firin wa
Fihri ko jur, Maalik ko jur.
Nadarin karami.
Nadara ko jur, Kinaanata ko jur.
Kinaanatin.
Kinaamata maamu yonent bi la.
Wa Xusaymatin.
Xusaymata maamam la.
Wa Mudrikatin.
Mudrikata maamam la.
Ilyas.
Ilyas maami nabi la.
Sima Mudarin.
Mudar maamu nabi la.
Amraay sirrimi.
Ñooñu ay maamam la.
Adini saaran maadinan man jaawizuwaat naanan fa taksibo xat jaa min alalami. Xalifa Mbay yooneel gërëm naa la, sotu yooneel gërëm naa la, sa baay Maali gërëm naa la, borom minti bi max naa. Ana soppay Sëñ Babacar, gërëm naa la, sa baay Maali gërëm naa la, borom min. Ana Tijaan yee ñun taalibay Maodo. Ana soppay Sëñ Babacar, ana soppay Sëñ Babacar, ana waa kër Sëñ Babacar. Maodoy baayam Daba Njaay yaay waalo waalo la, borom minti bi max naa. Sëriñ Ahmada, Sëriñ Ahmada, Sëriñ Ahmada, yaa bëgg yonent be minti. Kon nee leen araftul wara sharxan wa xarban wara ara kama sifatal mansoor fi saa'iril iza sabaxal akwaan yawman ilal ula yakunu imaman lil wara wal wara wal wara. Mamadu Mansoor ma ca gannaaw baay mbay mi say sa mbay naa.
Khady Colonel, li may wax rek ba tey dañuy bippe. Dugaguñu ci koor gi. Ren dina uuteeg daaw te déwén incha allahu taala mooy dàq.
Oustaz, boo wootee fu ñu jëm da ngay bippe.
Non, dañuy wooteeguma, am naa crédit bu bari nag. Incha allahu taala kooru ren nee naa la mooy dàq.
Ba ñun dinañ ko antan rek.
Non, bu jaree waxtaane yonent bi sax ba tëdd ci plateau bi dinañ ko def. Sénégal dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Commencé guñ, ay nitu kersa lañu, dañoo miinagul mbooloo, waaye luñ gën a dem rek dina gën a neex incha allahu taala.
Ba dinañ ko antan, oustaz?
Ay ca doxalal. Ah.
Ma ne ba dinañ ko antan.
Non, incha allahu taala subaay dàq tey, ginnaaw suba mooy dàq suba.
Waaw, incha allah. Donc voilà, ci kanam incha allah dinañ ñëwaat ci oustaz mu tontu yenn ci question yi nga xamante ne internet yi ñu ngi koy posé ci suñu ay plateforme, moo xam YouTube bi la wala page Facebook Sen TV l'officiel. Di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi partagé ak kër yi oustaz doon laaj tout à l'heure, ñu ngi koy gis bu baax a baax, di leen ciy jaajëfal. Ñu dem nag ci ond ak Neige ci rubrique am.